Yetu xaalis, gàccem nga des na mbul yaama.
Masamba jur Anta bam yetu xaalis, gàccem ga des na mbul yaama.
Masamba jur Anta bam yetu xaalis.
Salaamaaleykum le monde entier, salaamaaleykum banlieue, salaamaaleykum mbokk internet yi. Tacko TV Sénégal ak Aram ñëwaat na. Du ma génn Géejawaay, du ma génn Baxdaad, du ma génn banlieue bi. Fii laay rukkee ba mu nooy, ah, fekk fi ndaanaan yi, di leen wër, di leen xool, di leen chercher. Ku ci nekk nag maa ngi dem sa programme, taxaw ci sa ginnaaw di déglu. Te ba pare du ma invité n'importe qui. Ñu xam ni nag banlieue bi moom, ndaanaan yi fi la ne, fecckat yaa ngi fi, tëggkat yu mag yaa ngi fi, woykat yu mag yaa ngi fi. Tey nag ñu ñëw seet si benn woykat boo xam ne daanaka fi mu toll nii banlieue bi, Baxdaad, Géejawaay da koo téye. Mbokk yi xam ni kii mooy ndaanaan bi téye Baxdaad fi mu toll nii ci jamono yi, macha Allah, yàlla na ko Yàlla gën a ful, mu koy gën a téye, ah, muy gën a dox. Malick, ñu ngi lay nuyu, di la dalal, di la ñaanal jàmm.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di la ziar, di la màggal laay, di rafetlu déplacement bi nga xam ne def ngeen ko yéen waa Tacko TV, di kontaan ci yéen bu baax a baax, di la wax ni nag nuyu naa la, bëggee la, jox la sa wàccuwaay, dalal la bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow. Yàlla na jàmm yàgg laay. Tacko TV daal, yàlla na seen jàmm yàgg.
Waaw, mi ngi noonu, présenté wu na, muy nekk ndaanaan boo xamante nii macha Allah mën na way, ñëpp dégg nañ ko. Fan yi rek ñu may ñëw ci man naan ma diw daa mën a way, man ni leen loolu du laaj poobar la, daa mën a way loolu moom macha Allah. Ba pare tamit nit ñi dofuñu, ñi xam xam nan, ñi xamul nag xamuñu, mais ñi xam moom xam nan. Buñ la mënee wax kan mooy Malick, ak fu mu juddoo, fu mu jàngee way, fu mu tarbiyoo way ba nit ñi di ko dégg nii instant bi jamono ji.
Wallaay, loolu boo ma ci laajee damay sawar bu baax a baax.
Dëgg la.
Tontu la ci. Mais balaa maa ñëw foofu damay gërëm sama waa staff bu baax a baax a baax. Di leen gërëm, di leen ñaanal, di wax ne yàlla na Yàlla yokku mën-mën yi. Di gërëm nag koñ bi ma dëkk. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Muy Baxdaad.
Muy Baxdaad ak sama grand frère yi nga xam ne ñu ngi topp sama ginnaaw te ma dooleel. Waaw, man nag Malick, Yàlla dafa def si fecc laa njëkkee.
Ci fecc.
Waaw, di fecc, di ànd ak ay ñoom Gora Mbaye.
Fi mu toll nii fecc moom jaaxalu la.
Non, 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 non. Fecc moom beneen affaire la.
Dëgg la.
Waaw, du ma gaaw a fecc nii nii nii, mais laay su ma nee bëreet nga xam ne lépp.
Dëgg la, man kay xam naa lépp.
Doon ànd ak ñoom Gora, ñoom Xaadim.
Dëgg la.
Xam nga sama gars yi, Yàlla def nag, xam nga aar moom day màgg.
Day màgg.
Yàlla def affaire yi ji naka te way bi mu ngi ci ñun, mais yeewoogul woon.
Ndeysaan.
Jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox ba benn moment Yàlla def ma tëju suñu kër di way. Presque tëju naa suñu kër lu toll 3 ans yoo xam ni.
Da nga doon jàng way.
Damay way rek sama néeg.
Ndeysaan.
Su ma yeewoo, ma ndekkee, maa ngi sama bongo.
Waaw.
Di wayantu, di wayantu, di wayantu ba ngoon ma añ, heure bi ma gontaat, nekkaat ci ba guddi ma tëdd nelaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag ci la ma way dikkee nii ba jamono juñ toll nii nii nii.
Jamono ji moom da ngaa téye fii, da nga koo téye, dégg naa da nga koo téye bu baax.
Moo déggal. Waaw, loolu lañ wax de, loolu la nit ñi wax, mais man yaakaar naa ni képp ku liggéey rek di nga jariñu.
Di nga jariñu, mi ngi noonu. Mbokk internet bi, gis ngeen ko, Malick présenté wu na, wax na fi mu jaar, wax na ñi mu àndal, bongo na, ah, tëdd na si këram 3 at di dëxëñu di way. Boo bolo koy woo di way, boo génnee rek, maanaam looy togg bu ñoree rek, boo ko yekkee rek, nit ñi dinañ ko mën a utiliser. Donc mi ngi noonu, mu nekk Malick boo xamante ne nii dëkk banlieue, mu ne fii laay dëkk sama kër. Ah, gars yi am nañ opportunité, mais moom fii la dëkk, ne fii laay teewal. Ku ko soxla si këram nga koy fekk, ah, mu ñëw dalal la. En plus tamit ku ko fii fekk pour programme tamit, fii ngay ñëw wax ak moom, mu ànd ak yow dem ji. Bu paree fii lay fanaan si guddi guddi Baxdaad. Guddi lu mu guddi guddi, li nangu la doon wax na lu mu guddi guddi sama kër laa, kër ga laay fanaan yi. Noonu la demee. Bu nu mënee wax ni ak way bi fii nii, way bi fii, payoor bi des fois day metti. Ak staff bi, ak musiciens yi day metti. Ak yow mi nga xamante ni yaay leader bi, loolu noo koy gérer? Wala da nga am staff, da nga am manager boo xam ne mooy jox gars yi kase yi, ah, ak affaire bi fii nu méttee, payoor bi demeewul noonu?
Wallaay, loolu noonu dama ci sawar bu baax di la ci tontu. Ndaxte boo xoolee fii, ku ñeme dañ laa dee.
Dëgg la.
Te feccum liir bu neexee nday jaa tey sa mbagg ba. Lépp lu nga xam ne mu ngi ci ndaanaan rek, mu ngi sama ginnaaw.
Dëgg la.
Man Malick. Waaw, fayor bi nag ak programme yi musiciens yi day metti. Mais nag Yàlla daf ma booleeg ay musiciens yoo xam ne ñu gore lañ. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mooy ànd ak ñoom dinañ day metti yenn saa yi.
Nit nag ak jikko mënul ñàkk.
Dëgg la.
Mais dañuy jékki-jékki xam ni lépp daal ñun ñoo ko bokk, c'est nous de nous quoi.
Dëgg la.
Ñun ñëpp suñu biir la.
Dëgg la.
Waaw, programme yi nag day metti, te tamit nit ki li ngay liggéey, yaakaar naa ne ci nga mën di jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Léegi-léegi yenn saa yi nit ñëw, dooleem toll foo xam ni li nga koy laaj sax mën na la fay double ba.
Dëgg la.
Léeg-léeg nit ñëw bëgg la ngir bëgg nga wayal ko te dooleem du fa toll noonu.
Dëgg la.
Moo tax am na ci yenn yoo xam ne yu bari rek. Waaw, dañ ciy def rek, xam ni li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla, jaam ci Yàlla, waslu ci àq bu baax a baax. Mais art bi doon na loo xam ne ak situation yi fi mu toll nii metti na trop.
Mais art bi dafa metti.
Waaw, dafa metti, dafa metti, ndaxte art bi fi mu toll nii gars yi dañ koy yennu. Artistes yi bari fi mu ne nii boo leen gisee, maanaam li ñu gën a farataal seen bopp mooy danoo yëg seen bopp. Te yëg boobu dafa am lu ko jiitu. Li ko jiitu lenn rek la, muy am dal ak yaru.
Mais artistes yi nga xam dañoo yëg seen bopp, yow loolu loo yaakaar ni moom moo ko indi?
Waa ñooñu li ko indi mooy fi jamono toll.
Dëgg la.
Ndaxte jamonoy léegi bari na ci ñiy way, bari na waykat. Man ak sama morom si man laa koy njëkkee pee. Gars yi dañuy way rek, mais wayatuñu normal normal normal.
Mais boo
Da ngay way si benn foule, ñëpp kontaan rek. Nga xëy yëg sa bopp.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi noonu nag. Malick wax na ko, dama ko bëggoon a wax, mais Malick wax na ko. Daanaka da ngay nekk ci benn koñ, yuuxu ñaari mesure, waa koñ bi yuuxu, ñu ne mën nga way. Engagé la, nga dem jël musicien bu nekk ñëw. Musiciens yi ñoom dañ fee nekk, ku leen fay rek ñu ñëw.
Billaay.
Dan ku leen fay ñu ñëw. Mais ñoom mën nañ li ñuy mën. Mais yow mi nga xam ne yaay leader bi, yaay waykat bi, yow yaa war a def loo xamante ne nii ko dégg dina xam ne lii jaar na yoon. Mais yaakaaroon ni léegi woy wi daa bari te baaxul. Woy wi bari na te baaxul, xamuñu fi nu war a teg woy wi. Yaakaaroon ni woy wi yàquwul?
Waaw laay, billaay, parce que jamono ji boo xoolee fi mu toll nii.
Dëgg la.
Dafa dëpp. Li ñi mënoon mënatuñu, ñu mënut woon danoo mën.
Dëgg la.
Muy maanaam te doole moo gën a feeñ fi mu toll nii. Maanaam léegi soo amee doole mooy gën sax nga mën dara nii nii.
Dëgg la.
Soo amee doole mooy gën sax nga mën, parce que soo mënee tamit te amoo doole mën-mën bi.
Dëgg la.
Amoo ko loo mën a fajale sa bopp tamit du feeñ. Te naxaate bi dafa bari léegi léegi fi mu toll nii.
Mais man damay gis waykat yu si bëri, sunu woyee benn affaire rek dañuy commencé yuuxu, dootuñu way, dootuñu way lu ñuy dégg.
Waaw.
Wala ñu jël wayu diw, wayu diw, wayu diw. Du ma tudd tur. Wayu diw la ñuy jël wala wayu diw, wayu diw. Du nu créer quoi. Banlieue li gën a tardé sunu mbir, surtout ma côté bii ñu nekk. Waykat yi, fecckat yi, taasukat yeeg ñëpp. Du nu créer. Ñun du nu créer lu bari quoi. Donc dinañ créer mais pas du bari. Ah, ma gis ni yow way wi maanaam nit ñi danoo war di créer. Ah, wala ñàkk création bi moo tax way wi demul?
Waaw, ñàkk a créer ci waykat.
Dëgg la.
Loolu dafa doon mooy maanaam nit koo xam ni ku war a wax soxlaam.
Dëgg la.
Te war a wax te ñi koy déglu ay wax la ñuy déglu.
Dëgg la.
Maanaam nga ñëw tey di liyaar seeni kanam.
Dëgg la.
Duñ la comprendre ba suba.
Dëgg la. Waaw, li olof naan lu jóge ci xol, ci xol lay dem.
Ci xol lay dellu. Te maanaam man yaakaar naa ne woy jàmbur tamit aayul. Yenn saa nga jël woy Papa Thione.
Dëgg la.
Wala woy Papa Youssou Ndour, xam nga woy ko.
Waaw, ñooñu way, ñooñu way nañ lépp.
War nga liggéey sa bopp loo xam ni ëllëg soo fi jugee, nit kat dina mën a toog mu nekk xale wala sa doom wala kenn.
Dëgg la.
Daa di fil ne ah, sama papa woyoon na lii.
Dëgg la.
Comme ni nit ki di toogee di ñaan Yàlla ni man war naa am kër bu ba sama njaboot màgg ma dugal leen Waaw, ba duñ sonn.
ba dugg fa. Dëgg la.
Tey war nga mën a créer loo xam ni yow même soo fi dëddoo ëllëg tamit nit ñi fi nekk dañ la koy xool di ko déglu.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme Papa Thione, boo xoolee en général wayam yu bari dafa yeete quoi.
Waaw, gars yi ñu ngi koy wayaat léegi. Maanaam wayu coon yu njëkk ya dañ ko suqaliwaat.
Waaw, dañ ko
di si woy ay affaires yu xam yu doy waar sax.
Mi ngi mel ni mi ngi mel ni tay la.
Waaw.
Kon léegi ñun te suñu jamono moo gën a neex, ndaxte suñu jamono léegi da ngay am xaritu clavier, am xaritu guitariste.
Dëgg la.
Kon war nga mën a toog nga inspiré wu.
Liggéey.
Liggéey, wax parole yoo xam ni ku ko déglu dana ne ah, lii kat lu baax la.
Dëgg la.
Waaw, loolu noonu am na solo trop, sama gars yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Waaw, mi ngi noonu, internet bi dégg ngeen ko. Ñu ànd ak Malick. Mu nekk doomu banlieue, dëkk Baxdaat fii ci teere goney tey. Ah, filan jaar bi ñuy ñëw, mi ngi nii nekk ndaanaan boo xamante ni kenn du ko sax, kenn du ko naatable ni kii ndaanaan la. Ba pare mën a way, macha Allah, nit ñi tamit ñu ngi koy jël di ko engagé, macha Allah, Yàlla na gën a yokk. Mais Malick, nu mu tuddati sax, lu ma bëggoon a wax sax, yaakaaroon ni booy yi dañoo war a dem jàngi way. Maanaam ñu si bëri dem jàngi way. Comme yow ni nga fatoo 3 ans, nee nga ma da ngaa fatu 3 ans di way sa bongo, di way, di way, di way, ba mu yàgg nga fël. Yaakaaroon ni booy yu si bëri du ñu dem jàngi way, parce que tamit way daa am yoon quoi.
Waaw, dëgg la laay, billaay, ba léegi nii sax ñun sax dañuy jàng ba léegi nii, ñu ngi ci temps bi.
Dëgg la.
Mais lu am solo la tamit.
Parce que li ki looy dund lu nekk rek war nga ci am kilifa quoi.
Dëgg la.
Kilifa boobu noonu moo lay teg ci code. Boo xoolee man ba léegi nii dama fiy bàyyeekoo di dem di dari ji sa ku mel ni Ibra Mbaye.
Dëgg la.
Di ànd ak moom. Ku mel ni Birima Ibra Mbaye ma boole ak moom ak yeneen ndaanaan yoo xam ne ay ñoom Malick Guèye.
Dëgg la.
Di sàkk si ñoom ay xam-xam yoo xam ni bu ma ñibbisee man su ma ko defee ñi ma bëgg dañuy nangu. Kon loolu aayul. Kon nañ bàyyi xel bu baax ni kenn mënut. Na gaa yi gën a xat seen tànk tubéy te xam ni aar bi lu nekk mën nañ ko cee ama. Yaakaar naa loolu laay ah.
Dëgg la, mais ñàkk a jàng aayul. Jàng tamit daa wóor. Ah, ma ndonn dëgg la, ndonante tamit dëgg la, mais tamit jàng ci la bokk. Nga xamante ni di nga xam fi ngay jaar, di nga xam yoon bi. Mais dafa am loo xamante ni gars yi dañ koy ruubandaat ci suuf. Fii nii ci artistes yi banlieue bi dañ koy ruubandaat. Nee nañ gars yi jubóo wuñu quoi, mais artistes yi fi nekk, waykat yeeg tëggkat yeeg, dañ lay ree nii rek wala ñu xool la nii rek, mais jubóo wuñ ci seen biir normal, duñu sot quoi. Comme tey boo demee Pikine dañuy sot, nga dem Parcelle beneen côté, beneen côté dañuy sot. Mais Géejawaay dégg naa ñoom gars yi di ko ruumandaat, nee naan artistes yi dañuy yàqal ñi, waykat yi dañuy yàqal waykat yi, di def seen affaire yooyu nga xamante ni artiste du ko def. Yow loolu ñu ngi la ko yaa ngi koy dund wala nu mu demee noonu?
Wallaay loolu noonu day man ba may dund si aar ba léegi nii.
Dëgg la.
Bis ay bisu nitu jàmbur yu ma dem dañ koy compter. Yàlla suñu borom dafa bind te yamalewul. Te Yàlla ni mu bindee baaraam yi nii ñu sutante. Noonu la affaire yi yëpp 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 kawe. Te man su ma sañoon wax dëgg Yàlla comme ni ñuy wax ay si Pikine ak yooyu noonu.
Dëgg la.
Lu dëgg la ni loolu nekkul Géejawaay 100 %, 100 %. Ndaxte grand frère yi boo leen xoolee donc dañoo manko boole quoi.
Dëgg la.
Lépp rek si suuf la nekk. Mooy suñu diggante ñun suñu génération. Waaw, mais boo xoolee ay ñoom Pape Chérif Gueye, nga xool ay ñoom Abdou Ngom.
Waaw.
Xam nga, nga xool ay ñoom Mon Ndiaye, xool grand yi fi nekk di tëgg, ñoom Diop Pin, xam nga. Boo ñoom boo leen xoolee rek ah dañoo manko bokk ndey ak baay quoi. Léegi ñun ñi si suuf clan bi foofu la nekk. Léegi clan bi nag li ko indi mooy ah ku mën ku jàng ba mokkal da ngay tari de.
Dëgg la.
Waaye képp koo xam te tamit da ngaa tardé, bu say morom di tari da ngay taxaw di xoole.
Yaakaaroo ni ñi nga xamante ne ñi jànguñu affaire yi d'origine ñooy def clan, yaakaaroo loolu?
Waaw, nit ñi wax nañ ko de. Nit ñi wax nañ ko, àdduna gépp wax nañ ko. Waaw.
Waaw, dëgg la.
Xam nañ seen bopp daal.
Waaw, mi ngi noonu, ñu àndoon ak Malick rek nekk Baxdaad ba tey duñ ko génn, ah di wër ndaanaan yi, ñëw taseeg ndaanaan bu mag muy Malick. Ah, mi ngi noonu. Ah, nga defe ni gars yi tamit li ñuy ruumanaat ñi nga xam ne tenirun affaire yi bu normal ñooy def ay clan di bëgg fës affaire yooyu noonu, di sol yenn colin yi, di diw yenn diw yi, di xoos seen tuñ yeeg yooyu noonu. Yaakaaroon ni ñooñu ñoom ñooy ruumanaat affaire yi?
Waaw, gars yi moom yow laay danoo maanaam danoo yennu aar bi. Léegi ku si gis mu ngi butti ay tuñam boobu teg ko nele, ñii di diwu fii, ñii di xeesal.
Dëgg la de.
Gars yi danoo war a bàyyi yooyu. Ñun ay góor lañ.
Dëgg la.
Ñu nekk ay góor Yàlla. Li ngay dund dëgg la, da nga koy dund mbubu aar bi nii, mais doon artiste du la tee doon góor, bëgg sa bopp tamit am na.
Dëgg la.
Mais boo génnee hors side nga dem feneen, boo gisee sax buñ la laajee sax ba xam artiste nga, doo sañ a wax ba xam artiste nga.
Wallaay dëgg la.
Ndax léegi jaratu sax ñoom noo leen laaj, da ngay génn ñu xam ne ñoom artiste lañ.
Dëgg la.
Ndaxte jën booy xool rocc tuñ yi dafa manqué. Manqué na ci dëkk bi, ni ñu gars yi amatuñ ko. Diw yi dañuy diw xees pecc, gars yi lu nekk la ñuy def, nan bàyyi yooyu. Wax dëgg Yàlla nan ko bàyyi, ñu nekk ay góor Yàlla ah.
Design nu artiste. Design nu artiste. Pour yow nan la ko nit mën a gisee xam ko? Maanaam nga xamante ni buñ la gisee rek da ngay xam ni kii artiste la. Pas que nga sol yenn colin yi, pas que nga def yenn sa tuñ yi, pas que nga def rasta yu gudd. Ñu xool rek ñu xam ni kii artiste la. Design bi loolu lu koy maye? Comportement.
Li ma jàpp.
Waaw.
Nit mun nga civiliser sa bopp, xoolal yow grand.
Waay.
Xoolal yaa nga ca kaw. Jantal grand def sa kap. Mais première man mbubu bi ma wax artiste njëkk a war a am mooy yar.
Dëgg la.
Yar bi moo war a njëkk.
Waaw, loolu.
Waaw.
C'est très important.
Parce que boo yaruwul fa ngay dem, lépp loo mën a def ci ñoom duñ ko gis.
Dëgg la.
Waaw, yar bi mooy njëkk daal. Man su ma sañoon daal gars yi ñu jéem a, waxuma ni gars yi nag mooy loolu. Ndax ñoom dañoo gaaw si sikkalaate ak yooyu.
Dëgg la.
Mais ñu jéem a soppeekuwaat melokaan yi bu baax a baax, doon ay góor Yàlla.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla am solo ngi noonu.
Ah, mi ngi noonu Maodo le caméraman mi ngi nii, om Malick mi ngi nii, nee na gars yi artistes yi nan jéem a soppi doxin, parce que tamit góor góor nga mën a doon, jigéen jigéen nga mën a doon. Ah, mais boo art li ci gën a garaaw mooy booy jigéen ñi dañ lay wuyu si, femmes yi dañuy ñëw di la wuyu si, nooy dundee ak ñoom?
Waaw.
Dañuy ñëw de.
Waaw.
Kenn du leen téye.
Jigéen ñi moom laay.
Dañuy mel ni ay
Foo jaar moom xoolal dañuy teew moom.
Dëgg la.
Mais jigéen secret bu ngi si moom, parce que jigéen rek vision la ci àdduna.
Dëgg la, waaw.
Ndaxte ñoom duñ topp koo xam ni ku tekkiwul dara la.
Ak ñoo am fulla.
Waaw, ñoom boo tekkiwul dara, boo na yàcc na yasar rek toogal, balaa ngay bëgg a xam sa bopp yow yaa ngi ca wala nekkoo ca, toogal. Jigéen ñi duñ la nuyu, duñ la faale.
Duñ la lijjanti.
Dëgg la.
Duñ la xool.
Dëgg la.
Mais soo nekkee ci dara nag, ñoom dañ koy gis li nekk ci yow. Ñoom jigéen ñi rek ñoom ñoo koy gis. Mais nag yow yaay sàmm sa ngor, sàmm sa carrière.
Xam ni ngay dundee ak ñoom.
Waaw, dina ci am ñoo xam ne nag ay jigéen ñi dañuy ñëw, mais dañuy ñëw ak bëgg la ngir bëgg laa jàppale. Ndaxte lu jigéen bu bokkul lu nekk rek baaxul.
Du baax.
Yaakaar naa ne
Mais Malick, Malick bi lu ko waral? Malick, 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 mu mel ne dam yee.
Waaw, Malick bi moom, man dama jàpp ni du mën-mën gi sax, ndax mënuñu, du solin bi, du dara.
Dëgg la.
Muy taalibe gi la rek.
Waaw, da ci am solo de.
Taalibe gi la rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que man ne baaxuma, waaye man ku ma gis rek bëgguma kenn mere ma, ku ma gis rek da moo may gënal suma bopp.
Dëgg la. Man
Parce que Yàlla suñu borom moo njëkk a fonk doomu aadama.
Dëgg la.
Te kenn gënut kenn.
Dëgg la.
Ndaxte nit ki ngay romb mu jaral ko mu doon def benn activité, bàyyi ko ne la diw si benn 5 minutes boobu, wala 100 personne romb nañ ko suba gi, ñaata junni nit ñoo ko romb. Woowu leen.
Wallaay, dëgg la.
Yow nga romb mu woo la. Kon man chaque jour kersa boobu mooy doxee ci mbedd mi, yaakaar naa looloo tax doomu aadama yi am cofeel ak yërmande yi bëgg ma daal.
Dëgg la. Dëgg la. Mais léegi bu ñu xoolee artistes yi, ñu si bëri dañuy way di dem rek, way di dem rek, way di dem. Léegi ñoom seeni projet, continuité bi duñ ko am. En plus tamit duñu teg ay projet yoo xamante ni pour continuité la pour ëllëg. Bu ñu xoolee yeneen waykat yi fi nekkoon ak yeneen tëggkat yi ak yeneen fecckat yi, ñi ci am teraanga dan maanaam da des koy compter.
Compter, waaw.
Waaw, projet yi lan la? Yow yaa ngi waaj ay CD ba pare, déggagul na ci ay single quoi. Man loolu gars yi tamit ñu ngi ma koy laaj de. Internet bi, Malick a ngi nii. Nee leen ko mu def benn six morceaux, jaay ko gars yi kii, ñu xool feneen, ñu am ay tournée, am ay spectacle. Parce que tamit loolu la ñuy xaar. Ah, banlieue bi yëpp loolu la ñuy xaar. Ñu ngi ma koy wax bi ma nee leen ci Malick laa jëm, nee na lan moo tax deful single, parce que am na benn affaire boo fi enregistré woon. Carkindaa xaw ma boobu nu mu tudd, noo ko woyee woon Carkindaa nan?
Tarkindaa kindaa kiki tarkindaa ndaa Tarkindaa yee, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal foobal da bëgg Malick tuuta, jëlal galas yoole.
Ndeysaan.
Su jare yoole nga yoole.
Ndeysaan.
Waaw, loolu yëngaloon na àdduna bi.
Waaw, léegi nag gars yi nee nañ nga def ko morceau, génnee ko.
Waaw, loolu mu ngi si studio bi. Xam nga Yàlla dafa def comme ni ma la ko waxee noonu rek.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne dañoo nekk sama ginnaaw, lépp luy nekk ci ginnaaw ndaanaan rek.
Dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sama ginnaaw di ma dooleel.
Dëgg la.
Ak Sambène Musique bii ñu nekk.
Dëgg la.
Waaw, ak samay gars yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi nekk ci liggéey boo xam ni incha Allah daal tarkindaa boobu gars yi di wax. Léegi mu daanu si bu soobee Yàlla.
Projet yi léegi, concert yi. Fii war nga fee def concert wala da ngay xaar décembre? Parce que tamit décembre bi koñ bi normal dafa gars yi nee nañ koñ bi daa gëj a yëngu. Ngeen def fi concert, invité gars yi ñu ñëw def fi yëngal ko ba mu nooy. Parce que tamit loolu la waa koñ bi di xaar, bégal leen. Gars yi ñoo ma ko yóbbante. Waaw, nee nañ nga ñëw.
Laay Loolu am solo parce que dañ leen ko tàmmal quoi.
Dëgg la.
Dañ leen ko tàmmal. Man dama daan def bu événement jotee ma lang ko sama koñ, nit ñi di woote ci salle yeeg yooyu.
Dëgg la.
Mais nag jamono doy dox te Yàlla suñu borom, nit ku nekk avancement ngay ñaan.
Dëgg la.
Ñuy dem ba si jëmi jamono ay boîte duñ soxla, duñu woo.
Dëgg la.
Di wax ni le maa ngi waaj le 28 incha Allah.
Décembre.
Le 28 décembre fee ca Ravin Night Club. Te xam naa ne maa ngi waa Tacko TV ñoo ci ànd.
Man kay boo yeboo rek jox ma badge. Man naa am badge rek.
Yaa nga ca kaw.
Man ak Maodo.
Tacko TV Waaw, jinne caméraman yi Maodo kenn du moom Ndaanaan la, jantal.
Man am badge rek. Mi ngi nii. Léegi ñëpp xam nañ ni man le 18 bii nii.
Waaw.
Bii daanaka jeudi bi suba bi stop mooy sama anniversaire. Léegi da nga may souhaité. Soo ma souhaité après ñu def mot de la fin bi, parce que daanaka waxtu bi mi ngi ñuy xoj.
Dëgg la.
Waaw, léegi souhaité ma man. Man maa am moomee, mais nag defuma dara. Man daanaka artiste laa comme ñëpp.
Ndeysaan.
Artiste laa. Li ma réer bariwul. Li ma gisul moo ma réer, mais man lu ma gisi dama ciy dem teg ci sama loxo, xool lan la.
Sikki sikki mi ci mbaaw meng meng yoo fi géejooy.
Dëgg la, moo doon sinabal lii.
Abdoulaye, Abdoulaye, tey ma woy sama ndaanaan Ablaye, mbokkum yaayam Serif Gueye jërë demba nga mbey saxa yaa nga lambaay.
Dan may souhaité. Ah.
Juddu gu rëy ndey baay la.
Ah.
Fulaak fayda mooy boromam, maa la gën ñaaw na kenn gënu la.
Cey.
Sa yaay dafa leer sa kër baay, happy birthday to you.
Eh waay.
Fasu naaru góor yi takk nañu leen, ku mën na nga war, ki may war mooy Tacko TV.
Eh waay.
Sama waajee laay jëre demba.
Ah.
Jëre demba nga mbi saxa yaa nga lambaay.
Waaw waaw.
Abdoulaye, happy birthday.
Waxal loolu.
Happy birthday to you. Bis bu dellu si dafa neex.
Cum.
Waaye Ablaay, bis bi danga koy delloo sunu yaay ju baax ji.
Mère Kumba Ndaama Ñang.
Mir Kumba Ndaama Ñang, Ñang baalo borom teen bi mooy sa yaay, yaayu jirimi, yaayu baay mbokk yaay Serif Gueye. Happy birthday to you. Waaw, daanaka lii neex na, lii neex na trop waay.
Mais Maodo, souhaité leen ma, parce que tamit sama anniversaire le 8 bii dina di ñaanal ñëpp jàmm. Képp ku judd ci bés bi le 18 novembre, képp ku ci judd woon, xaaral ba sama bés jàll nga soog a judd. Ah, di bëggee di ñaanal ñëpp. Léegi da ngay joxe mot de la fin bi. Su ko defee Maodo, après le 20 la, le 28 décembre.
Le 28 décembre.
Buntu Ravin taxaw di la.
Waaw, boobu de, waaw, boobu Tacko TV laa ci àndal.
Su la neexee ñu ñëw jël préparation bi. Di la ko ñamal, di la ko ñamal, di la ko ñamal ba biir Ravin. Couvrir soirée bi. Bu jeexee ñu monté ko ba mu baax.
Déggoo lu mu la wax.
Waaw.
Nee naa la kay, yow yaa nekk ca kanam, yaa nga ca kaw.
Yow léegi looy def sax woo ma.
Waa, yow kenn du yow. Maa ngi kontaan nag bu baax laay. Di la sant, di la gërëm.
Ñoo far.
Ndax suñu jëmm yi xeebu yi ak seen matériel yu yànj yi nga xam ni déplacé ngeen ko. Te déplacé li nga xam ne mooy télé Tacko TV yombul. Ngeen xew internet, ñëpp di leen suivre, YouTube bi foo dugg àdduna. Ngeen déplacé wu ngir sama jëmm ji xeebu ji. Maa ngi leen di bàyyi ak Yàlla suñu borom.
Xeebu woo de.
Yàlla na Yàlla teral leen, Yàlla dol leen jàmm. Mag maa ngi wax ni sama fans yëpp nañ wàcc le 28 décembre incha Allah. Di ci woo nag sama waa dëkk Ibra Mboro.
Mboro.
Waaw, sama waa dëkk Mboro maa ngi leen ci woo, Mboro, Daaru, Fass Boye ba Jogo.
Di dox ba yéeg ci kaw usine.
Waaw, nekk ca kaw di ko jox nag sama xarit laay Samedi af sa mbaay, nga séddaleel ma ko, joxal ma ko Ibrahima Mbaye la grande tambour major. Xale yëpp waaj, ah, góor sama waykat bu mag boobu, ñu ñëpp waaj ñëw incha Allah fekk mu fee ca Ravin laay.
Waaw.
Maa ngi gërëm sama waa staff bu baax, di leen ñaanal.
Waaw, ñooñu moom.
Di gërëm waa Bagdad, di gërëm nag animateur yu Bagdad yëpp yëpp yëpp.
Ma wax la benn ci sa staff. Keroog damaa ñëw fii, mooy bi ngay tëgg Bagdad, may jàll, waaja ni ma doo jàll, ma ne ko aka may jàll.
Waaw, yow kenn du yow.
Ma doo jaar fi, ma ne ko fii nii nga toog. Fii lay jaar. Beneen gars bi ni ko den ko may mu jàll, ma ne ko boobu nag sortu laa sol, xam naa ni mu jëmm ji ni mu demee la.
Yow ndaanaan nga, yow ndaanaan nga laay. laay bu ko
Noonu laa jaar nag ba pare ñëw tëgg ci tëgg mi. Ba sama xol sedd. Ma dem ñibbi tëdd. Loolu laa yëgoon.
Te boo ko tee cool ñu xam ne lépp dëgg la.
Wala ma mbalax.
Wala nga mbalax, wala nga téye jémbe.
Waaw.
Ñu dem ba Paris, kenn du yow.
Léegi.
Waaw.
Mi ngi noonu. Ah, internet bi mi ngi noonu. Malick lan amoon, ah, mu nekk ku mën a way. Nekk sunu rak, jox ñu cër nag ba pare. Moom li gën a garaaw ci mooy daa joxe respect. Te respect moom mooy wàllu artiste. Artiste bu la gën a mën a avancer mooy ki lay jox respect. Ki joxe respect yi tamit mi nekk mu ne ñu nekkoon ak moom fii ci banlieue bi Bagdad, fii gone tey, di ko ñaanal jàmm. Le 28 décembre préparé leen ko. Ah, lu waay gàtt nag dégg dina dégg junjum ya ca Chine. Le 28 décembre moom ku ne xam na ni Malick ak moom loolu du laaj poobar la. Foofu day saf saf. Neex ba romb neex ci kàttanu Yàlla ak baaxam, ndax mën na ko, ah, mën na way, macha Allah, yaru na. Donc mbokk internet bi la lumière du cœur, ah, mi ngi noonu. Àndoon ak Tacko TV, àndu ceeg Maodo, ah, monsieur caméraman bi nga xamante ne nii sama xarit la. Ah, moom daf maa bëgg te Yàlla tax. Mu ñaari fan su ma gisul, mu ne su ma voyagé jee, mu ne ma namm naa la, ma daw ñëw.
Sa seex la.
Waaw, moom sama xarit la, sama rakk la, day sama kër, damay dem seen kër añ añ bépp.
Ndeysaan.
Barki Sëñ Touba Mbacke. Mais nag ñu ngi lay ñaanal jàmm, nga nekk ci yeneen télé yu gën a mag, macha Allah, ñu àndandoo ko. Ah, dëgg neexul. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal àdduna bi yëpp, di gërëm sama sëriñ, sëriñ Mama borom tawféex bi may ñëw. Moo ma ñaanal ci yoon bi.
Ndeysaan.
Moo tax affaire bi neex ni.
Waaw, kenn du moom, Kenn du moom.
Mi ngi fii. Nee na ma maa ngi fii. Tourneel, ma ne ko incha Allah dinaa ñëw. Moom mooy sëriñ Mama borom tawféex.
Sëñ Mama, waaw, borom tawféex, waaw.
Dinaa la boole.
Amul benn problème.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Tul anta borom yetu xaalis, gàccem nga des na mbul yaa.